Nee na Sonko dañ ko jàpp. Nee na bu fi kenn wax ne Sonko, nee na am na ñuy bind naan Sonko dafa sonn, day respecté Popenguine, ça c'est faux. Nee na démb ci guddi Sonko wax na ak ñoom. Fajar la fa gars yi ñëw jël si Sonko, infiltré leen, dugg fa. Sonko yeggul sax Tamba. Bu mu jógee Vélingara yeggugul Tamba. Te man jotoon naa information comme quoi que Sonko Tamba dañ koy jàpp. Wax naa leen ko sànq, am na ku ñëw, mu ngi ni Mamadou Gën. Boo leen dem ci internet ba, Mamadou Gën démb nee na ma grand Pape Alé nee na Sonko dañ koy jàpp Kaolack. Ma ne ko déedéet, information bi ma jot, Sonko Tamba lañ koy jàppee. Gars yi ne leen du nangu Sonko duggee noonu Dakar, Tamba lañ koy jàppee. Mu ne ma ah bon, ma ne ko waaw. Donc tey ma yeewu ñu ne la disparition de Sonko, ci laa xam ni kon Sonko gars yi jàpp nañ ko, parce que démb réunion bi amoon, Macky Sall dafa gis ni moom ak force de défense et de sécurité, seen chef yi dafa yuuxu seen kaw, daf leen yuuxu parce que daf la gis ni lii gàcce la, lu mel ni force de défense et de sécurité benn nit di ko défier. Donc waa Pastef leader nee nañ Sonko a été kidnappé tôt le matin par les forces de défense et de sécurité. Jàpp nañ ko, jël nañ ko, yóbbu nañ ko, kenn xamul fu mu ne. Sonko est injoignable, kenn munu ko jot, kenn staffam kenn nekkul ak moom. Nee na gars yi ko wër kenn nekkul ak moom. Nee na ñoo ñi mu àndaloon ci cortège ba kenn nekkul ak moom. Protocole am kenn gisul Sonko, kenn jotul Sonko, kenn. Nee nañ ma xamal leen ni Sonko kenn gisu ko, kenn jotu ko, kenn gisu ko, kenn jotu ko, kenn xamul fu mu ne. Force de défense et de sécurité encore une fois ñoo ko jël, ñoo ko yóbbu. Kon dañ ko teel a anticiper. Lu tax mu anticiper ko nag, lenn kese la. Lenn moo tax ñu anticiper ko. Lu tax ñu anticiper ko moom mooy comme Tamba lañ waxoon lañ ko nar a jàppee. Donc li mu leen défier démb lañ jàpp ne ñoom daf leen défier, loolu moo tax ñu teel ko jël si. Sonko eggul sax Tamba. Donc Sonko a été kidnappé par le gouvernement sénégalais. Sonko a été kidnappé et la gendarmerie est en état d'alerte. Là où je vous parle, la gendarmerie nationale est en état d'alerte. Boo leen amee frère gendarme wala bu ngeen xam ngeen laaj ko, la gendarmerie nationale est en état d'alerte. Sonko a été kidnappé par la gendarmerie nationale et la police. Jàpp nañ ko tey fajar, jël ko, exfiltré ko. Loolu mooy exfiltration, dugg ci hôtelam, génn ko, exfiltré ko, yóbbu ko.